أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا في بنصرة تعطي. Mbokki jullit yi, ahlul xidmati li seyxil islaami, seen jataayu tafsir dellu si waat na ak seen mbokk ci Yàlla Baay Muxtaar Ture. Tey ñi ngi door ci suratu Rahmaan, muy bopp xisib bi. Suratu Rahmaan mu ngi bokk ci saar yi wàcc Madina, 78 aaya, 78 aaya. Saar wi Yàlla daf ciy wane kàttanam, rawatina kàttan gum defal doomu aadama. Bokk na ci mooy xewal yim ko defal ci gannaaw bum ko bindee muy nit. Bokk na ci mooy xewal gum ko defal fii ci àdduna gannaaw bum ko bindee muy nit. Waaye dana nettali itam xewal gu rëy gum ko defal ëllëg ci tajliyaatam bu mujj ci aljana. Saar wi lii aadaab Yàlla mooy waxtu wum digee doomu aadama yi tëkku, dana leen dëxal lu neex. Bu leen tëkkoo daal ba wax leen safara ak mettit wa, booy boo nga séentu ne dina leen wax àjjana ak neexam lu ëpp sax lam leen tëkku woon. Moo tax mu waxoon ne sama yërmande jiitu na sama mer, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne yërmande Yàlla jiitu na meram. Yërmande Yàlla jiitu na meram. Soora bii ñi jeexal wala soora bii ci gannaawam muy suratu Xamar, da nga gis ne Yàlla dana fay wax lu bari ci saar wi, fa kayfa kaana naziri. Danga fay gis rek mu ngi fay wax suma waare, suma mbugal, bàyyi leen ko xel, fa hal min mudakkirin. Dégg nga? Waaye ba soora ba jeexee ak nam tàngee, ci la dal di isi saaru Rahmaan wi nga xam ne fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukkasibaani, mu ngee nettali xewali te naan ana yéen lu leen teree sant xewali Yàlla yi. Loolu mooy aadaab Yàlla, ni muy feeñee ci biir aaya yi, yërmandeem gi ëpp mbugalam, noonu lay feeñee ci aaya yi saar yi niñ toppante itam. Toujours rek saar woo génn muy wax lu métti, soo demee ca saar wa ca toppa da ngay dal di gis mu ngi lay defal di la wax lu neex. Bismillaahi, ñi ngi tàmbali wax ji ci tudd borom bi tabaraka wa taala. Arrahmaani, Yàlla may xewal bi nii fi haduna, arrahimi mooy yërëm jullit daal àllaaxira. Arrahmaanu Yàlla ngoog. Waaw, fale bi muy door soora bii ci gannaaw saar bi da nga dégg rek mu ne iqtarabati saa. Waaw, bis penc ci jege na, xanaa du ngeen ko xalaat. Fii moom bi mu dégg rek mu ne arrahmaanu, borom yërmande ji. Gis nga ko, te Rahmaan boobu mu tuddee boppam ci soora bi mooy tur wi nga xam ne yërmandeem ji doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo léegi. Rahim moom xam nañ ko, rahim moom aalamul axirati la, yërmande ju xaju ci àllaaxira la. Waaye Rahmaan moom foo ko gis léegi nga ciy mën a dund. Arrahmaanu jullit dana ko jëfandikoo, ku dul jullit sax dana am ci Rahmaan. Léeg-léeg du ko xam nag, du xam sax Rahmaan bi kana ko ko jox. Jullit daal mooy ki am sens nga xam ne xam na ne Yàlla moo ko jox yërmande ji ak xewal gi. Moo tax buñ koy firi dañu wax arrahmaan mooy xewal mbindee fi àdduna. Léeg-léeg Ibu Juuf di wax ne bari bari na kuy taal courant te xamut chef bi yor courant bi. Yow daal taal rek nga ci am. Suñ la laajoon ne ki amee NAWEC nu mu tudd, nga ne man kay xamu nu mu tudd. Ñu bari tey boo leen laajoon ki chef NAWEC xamuñ ko, waaye terewul ñi ngi jëfandiku ci courant bi. Waaw, loolu nag bu dee ci suñ fii xëy na du am problème, waaye bu dee ci Yàlla nag moom jafe-jafe la moom. Waaw, borom bi amee courant bi moom danga ko war a xam ki lay xewal, moo tax mu jëfandikoo arrahmaan. Arrahmaanu Yàlla.
Borom yërmande ji ci àdduna, allama xamle na alquran, alquran. Yàlla yebal na Jibril mu xamal yonentu Yàlla Muhammad alquran sallallahu alayhi wa alihi, wala Yàlla yebal na yonentu Yàlla Muhammadu mu xamal ñu alquran. Waaw, Yàlla moo xamle alquran waaye wàccagut di jàngale. Yonentu Yàlla Muhammad sax Yàlla waxuloon na moom daay rek ci alquran, Jibril la yebaloon. Loolu Baay wax nañu ne sirrub sabi moo tax, maanaam jàpp ne daal doomu aadama dafa war a am sëriñ, waaw, da nga war a am wasila. Waaye Yàlla mënoon na koy wàccee rek mu def daay rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam attan na loolu, xaqiqatul muhammadiya attan na loolu. Waaye comme yóbbu nañ ko ci xaalamul asba, léegi dafay laaj Jibril te mooy sëriñ. Kon arrahmaanu Yàlla, Yàlla mi amee yërmande yii di xiwale àdduna, moo ñu wàcceel alquran, moo ko xamal, moo ko xamle alquran itam ñëw di xiwal gi gën a rëy. Arrahmaanu allama alquran mooy xiwal gi gën a rëy. Soo demee ci saar wi ci gannaaw, kayfa kaana na wala kay fa kayfa kaana nasiri, dana ko fa ripit lu jege fanweeri yoon wala lu ko mat. Waaye da nga gis ne boo duggee ci sóora bii ñuy tàmbali lu mat fanweeri yoon ak benn, 31 times mu ngi wax fa bi ay alaay rabbikumaa tukazibaani. Kon yërmande Yàlla ji moo gën a, moo ëpp meram mi. Yal nañu Yàlla musal ci meram te yéegal ñu ci yërmandeem ba ca ngërmandeem. Kon arrahmaan, borom bi yërëme, allama xamle na ci làmmiñu malaaka yi alquran, alquran mu xamal ko yontu Yàlla Muhammad te muy Jibril. Xalaqa bind na al insaana doom aadama, dégg nga, bind na doom aadama moom Yàlla. Al xalaqal insaan moo bind doom aadama bi. Allamahu xamal na ko albayaana leeral. Allamahu defal na ko doomu aadama albayaana fasaxatu, mooy wax, nga wax nit ñi xam ko, nit ñi wax nga xam liñ wax. Ba tey ci bopp soora bi wax na la ngëneeli ngëni xéwal gi mu wax ne xéwal gi ma la waxoon na la ci soora bi, xéwal gi muy nettali ñaari xaaj la: xéwal giñ la dig ëllëg te jotagu la ko, ak xéwal gi nga xam ne léegi nga ci teg sa baaraam. Bokk na ci wàcceeg alquran, loolu amut xaar àllaaxira. Xéwali alquran yi léegi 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 nga koy gis. Bokk na ci bind gi mu bind doomu aadama, xamal ko, defal ko làmmiñ wu fasaa, loolu itam agul àllaaxira, léegi la. Ndax yaa ngi leeroog bàyyi ma yoo xam ne ñi ngi moom mooy, dégg nga, bëy ni muy sabee, ak picc mi ni muy sabee, ak xar mi ni muy sabee, ak nag wi ni muy sabee, ak gaynde gi, benn lu wut ci, te ñoom ñëpp wax lañ bëgg. Ñu ngay wax cee nañ mën a waxee, waaye yow yaa ngi wax langue wi yu bëri mu leer nañ. Yow dem nga ba picc yi waxee sax nga xam ko. Léeg-léeg nga yar xar moo xam ne ci kër gi, soo ko déggee mu yuuxu rek nga ne suma waa ji naana gudde wala suma waa ji xiif na de. Waaw, léeg-léeg nga gis ganaar yi bu ñëwee wër la kook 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 rek nga xam ne ah, pepp mi ma leen daan wisal lañ soxla de. Yow dem nga ba bu bàyyi may waxee sax, animal yi bu ñu waxee sax nga xam lu ñu wax, dégg nga. Léeg-léeg nga takk sa fas, nga bëgg koo taxawal, nga ne kor wala nga ne kek kek sa gémmiñ gi mu taxaw. Waaw, subhanallah. Yow yaa amee génératu bi, yow la ko Yàlla defal. Kon xallamahul bayaan, kooku moo am fasaatu. Loolu tam da nekk na xiwal goo xam ne léegi rek nga koy dal di jëfandikoo, boobu amut xaar. Ma ngoog. Kon alquran tekki na ci bopp sóora bi ñiy weerante di wax ne alquran mbindeefam Yàlla la. Alquran du mbindeef, alquran waxi Yàlla la, meloo Yàlla la, doomu aadama mooy mbindeef. Sóora bi nettali na ko. Arrahmaanu allama alqur'ana, gis nga ko, lu ñuy xamle ci wax lañ koy xamle, wax. Xalaqal insaana, bind ñëw, allamahul bayaan. Kon li wér mooy alquran meloo Yàlla la, waxi Yàlla la. Doomu aadama nag moom jëfi Yàlla la. Jëf ji moo ëpp doole sax wax ji, ndax bu jëf ji amu doon, su wax ji ñëwee itam kenn du ko jëriñoo. Waaye jëf jiñ jëmmal mooy tegtale wax ji. Ay mbir yu xóot la, ñuy xaatir dëgg ñoo ci mën a jëriñ.
Ba tey borom baa ngi xamle kattanam ak xiwal gim defal doomu aadama. Bokk na ci konte na ko, bind na doomu aadama, wàcceel ko alquran muy benn, bindal ko làmmiñ wu fasaa muy wax muy ñaar. Yàlla ne asamsu jant bi, wal xamaru ak weer wi, bi xusbaanin aji nekk leen ci seen barab ba, aji daw leen ci seen barab, kenn ku nekk ci xusbaanam, ci barabam dafa daw niñ ko ko sante. Jant bi dana fenk ca waxtum, dana nëbbu ca waxtum ci yenn dëkk yi, weer wi itam dana génn nekk njëlbeen lu tuuti, dégg nga, xataa haada kal urjunil xadim, dafay dem ba delluwaat ca nam juddoo woon wala nam feeñee woon. Loolu yëpp mooy assamsu wal xamaru bi husbaan. Wan najmu, garab yi nga xam ne dañuy law, mooy yi amul peer, garab yi law comme xaal, comme naaje, mooy bàng. Wa sajaru ak garab yi nga xam ne dañu am peer, mooy yi am bant comme mango yi, mangoro yeeg sarans yeeg tàndarma yi, ñoom ñëpp yes judaani dañuy sujjootal Yàlla ca seen taxawaay. Waaw, bokk na ci xiwal ak kattani Yàlla bind jant bi muy feeñ ci jamono feeñam, di nëbbu ci jamono nëbbum, te mën naa feeñ fii nëbbu ci beneen dëkk ni ngeen ko xamee. Mu bind weer yi muy feeñ yenn jamono yi, di màgg ba rëy ci 12 fan jëm 13 fan, 14, 15, mu continuer di wàññe, mu door di wàññe ko waat. Mu bind nag ay lawtan yi naaje yile ak xaal yile, ñii garab yoo xam ne ñi ngi law ci su amuñ ker, waaye dañu am meññeet mu neex. Mu dal di la defal garab yoo xam ne dañu am peer siggi ca kaw, comme ni tàndarma yeeg mango yeeg sarans yile. Loolu mooy wa najmu wa sajaru. Waaw, wa samaa asamaan rafaaha, yëkkati na ko moom Yàlla. Yàlla dal di yëkkati asamaan, wa waddaha, mu dal di teg almisaana mandu. Waaw, almisaana mandu, ma ngoog, mu tegal leen mandu ci diggante mbindeef yi. Mu ne allah tatxaw, mu tegal leen yoonu mandu, mooy luwaa bi, mu tegal leen mandu. An laa tatxaw, ba bu leen jeng, fil misaani, ci peese yi. Waa qiimoo, na ngeen matal alwas na peese yi, bil qisti, ci mandu. Waa qiimoo, na ngeen taxawal, na ngeen matal alwas na luñ peese li, bil qisti, ci mandu. Wala tuxsiru, ba leen wàññi almisaana, marchandise yi. Gis nga misaan yi jar na bàyyi xel, misaan yi Yàlla di tudd nii. Wa samaa rafaa woo daal misaan, mooy bi mu tegee asamaan pour taxawal aduna, dafa teg luwaay màndu. Doomu aadama bu nekk dañ soxla ci yow siraatal mustaqim, xam nga li nga moom jël ko, li keneen moom nga bàyyee ko. Pour mu firil la loolu nag, mu baamuwaat ko ne allah tatxaw fil misaani, su fekkee yéen a ngay peese ba leen jeng. Waaw, bu fekkee yéen a ngay peese ba leen jeng. Loolu businessman yi jënd gerte, ñiy jënd dugub ak ñiy jënd lépp lu ñuy peese, dégg nga. Mu tekki ne wa aqimul wasna, loolu jëf ji la, mooy booy peese ci jamono bi ngay peese nga jub. Wa aqimul wasna bil qist wala tuxsirul misaan. Misaan boobu mooy marchandise mi, bu leen wàññi marchandise mi, misaan boobu loolu la ci nam. Wa aqimul wasna mooy jëf ji. An laa tatxaw fil misaani mooy baleen jeng ci peese bi, mooy lu mel ni wàññi bala yàq balaas bi ak nottu pot bi ak yi mel noonu. Su ko defee kon misaan bi ñëw na ñetti yoon, bu nekk maanaam la. Misaanu peesekat bi ci ma war a màndu, misaanu jëf ji ni ngay jëfee ci peese bi, ak misaanu luñ peese li muy marchandise mi.
Moo tax ñiy yëngatu ci business war nañoo bàyyi xel bu baax. Peese la jëfandikoo fii, waaye natt mu ngi fa, ni mu ko waxee ca tat fi fële ca kanam mu tafi fiin, ba ci ñiy natt piis yi le, ba yow miy natt suuf si, yow miy jaay nit ki suuf di ko natt, moo xam suuf bi ñu natt ci oto bi la, wala yow miy jaay suuf di ko natt ay méta. Bu leen foog mukk ne mbir mi dafa em ci peese rek, waaye misaan bii muy wax mooy boo gisee mu tudd misaan yu bari, mooy am na ci misaan boo xam ne jëflante ci lu nekk la, mooy màndu gi. Màndu gi dafa dugg ci lu nekk. Waaw, màndu gi dafa dugg ci lu nekk. Nii la ko borom bi taxawalee doomu aadama daal. Biñ ko amalee, jox ko xel mu am fasaatu, ñi defal ko xewal, xewal yi ay garab yuy màgg ànd ak ay meññet, ci lañ ko taxawal luwaa màndu. Ndax doomu aadama ak xelam mu rëy mi su mànduwul rek dana def ay. Waaw, su mànduwul rek dina def ay. Kon nag wa samaa asamaan rafaaha, yëkkati na ko moom Yàlla. Wa wadaha, teg na almisaana, mandu ci diggante mbindeef yi. Mandu googu dafay yaatu lool ci lépp loo dugg. Waaw, mooy luwaa an laa tatxaw, bu leen jeng, fil misaani, ci peese yi. Waa qiimoo, na ngeen jubal alwas na peese bi bil xisti, ci màndu. Wala tuxsiroo, ba leen wàññi almisaana, marchandise yi. Gis nga ko. Waaw, wa arda, suuf si, wadaa, teg na ko moom Yàlla, mooy samp na ko, lil anaami, ñeel mbindeef yi, nit ak jinne. Fiyaa, nekk na ci kaw suuf, faakihatun, ay furi, ay faytéef, ay meññet, wan naxlu, ak i tàndarma, saatul ak maam yey boromi meññet, boromi këmboot. Waaw, tàndarma ak meññem ni muy defee ak cabbu noonu, cabbu gu nekk dafay nekk ci lu mel ni bool mu ëmb ko, loolu mooy saatul ak maam. Waaw, fiha faakihatun wa naxlu saatul akmaam. Faakiha kay dooyoon na rek naxlu dugg ci biir, waaye tàndarma ak garabam yeeg meññetam yi, toujours Yàlla buy misaal xiwali lekk rek tàndarma dana ci bokk. Garab gu barkeel la, Yàlla tudd ko ci Alxuraan lu bari, meññeen mu barkeel la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaayee Màkka di ñëw Medina, bokkoon na ci màndarga mi doon tegtale dëkk bi mu war a dëkk, mooy dëkk bu bari tàndarma lay nekk. Bokkoon na ci dundam itam, ci lim gënoon a bëgg ci lekkam, tàndarma ci la bokkoon. Waaw, wa naxlu saatul akmaam. Wal xab bu mu defal leen pepp, mooy meññeen mu wow mi. Sulxas fi ngay kay borom ak xetax wala cox. Waaw, mooy li ñuy génnee ci meññeen mi nga xam ne nag yee koy lekk ak xari. Wa rayhaanun, ak gaj yi nga xam ne dañuy am xet. Waaw, rayhaan mooy garab yi nga xam ne gaj yi nga xam ne boo ko dogee fóon ko mu xeeñ. Bi parfum amagut moom lañ daan xeeñ loo, wala sax ba léegi mën nañ koo liggéey def ko cuuraay. Wa rayhaan. Fa bi ay alaa'i rabbikuma, ana ban ci xiwali seen borom yi tukasibaani ngeen di weddi, yéen nit ak jinne? Sadaqallahu alazim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ashahidin.